Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Alkaati yi réew mi jaar nañu simil sàppo ubbi L'Observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw a garaaw lu naroon a xew ci réew mi te waa sûreté urbaine gàntal ko. Ginnaaw force spéciale yi ñu fi doon wax, L'Observateur nee nañu am na ñeneen ñu génnaat tudde seen bopp commando de Pastef. L'Observateur nañu yéenekaay bi di Enquête moo joxe woon xibaar bi keroog di wax ne commissaire Bara Sankaré ak i gaayam di waa sûreté urbaine teg nañu loxo ay nit yu tuddee seen bopp commando de Pastef. L'Observateur nañu bi ñu gëstoo ci la ñu xamee ne groupe commando bi ministre intérieur doon wax bi ñu génne ci manifestation yi fi woon weeru mars 2021, ñi waa sûreté urbaine jàpp ñoom la ministre de l'Intérieur doon wax. Yéenekaay bi nañu yàgg nañu leen a topp. Benn waay la bu ñu naan M Kabade, beneen waay bu tudd F Mané ñu gën koo xam ci ñancoo, ak keneen ku ñu naan Essagna. Ab attentat la ñu doon waajal ci réew mi, jublu woon ci faagagal ay kilifa yu nekk ci réew mi, bokk ci ñoom doyen des juges Omar Maham Diallo ak procureur de la République Abdou Karim Diop. Ki ñu naan Kaba moo jiite woon yëf yi. Nee nañu benn waay la bu miin ay fetal ak i bomb, ci États-Unis fa la ko jànge. Keneen ki di F Mané ñu naan ko ñancoo, L'Observateur nee nañu enquête bu waa sûreté urbaine bi feeñal na ne ab ancien commando la. Ka ca des di Essagna moom ab gendarme la woon. Am na ci it beneen waay bu ñu naan Mamadou, moom ci fi PMFDC yi ca la bokkoon. Fi waa sûreté urbaine jaar ba jàpp leen ak bi ñu leen jàppee, kenn ku ci nekk ci ñoom na mu feeñalee moroomam, yéen kay bi L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Ba dañuy wax it ne ñancoo ba ko waa police di jàpp ñoo ngi ko fekk mu dajale ay cocktail molotov, yaboon ko ci benn woto, bëggoon ko rawale ji Mbuur, làqi ko fa. Ñi ko jàpp di waa sûreté urbaine, Source A mi ngi ñuy xamal ne convoqué waat nañu tey ji borom suma assistance docteur Babacar Niang, ginnaaw bi ñu ko bàyyee keroog samedi mu dellu ñangeen. Source A mi ngi ñuy wax ne moom docteur Babacar Niang bu moytuwul ay mbiram déferment dina ci am yoon. Yoon di justice bi wolluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko alxames jii di ñëw, 30 fan ci weeru mars. Tribune gis na ne bii pam ab jàmmarloo mënut a ñàkk ci seen diggante, face à face inévitable diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Le Mandat nañu ñoo ngi jëm ci semaine bu nar a tàng tetar ci Ndakaaru ndax ci manifestation yu bari yu ñu fi nas. Sud Quotidien ne ko ñoo ngi jëm ci semaine boo xam ne kenn tane wula ci lan moo nar a xew ci réew mi. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, yoon wooluwaat na leen ba war leen a àtte ci audience spéciale. Ci jamono jooju waaye Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy amal ay série de manifestation ci réew mi. Borom parti réew mi di Idrissa Seck moom it woon na journaliste yi tey ji ci ab déclaration bu mu war a def. Vox Populi di laaj moom Idrissa Seck ndax du sànni tàccu bi ko dese moom la bëgg a sànni tey ji. Lii ko tëju ne ko baa boog mu bëgg fee doxee tuur poñ si mburoog sow, maanaam ab àndam ak Macky Sall mu jaare fi yamale ko fi. Ñu xëy yam ci xët mu njëkku laas yéenekaay gis ko fa moom Macky Sall ci biiri militangam. Yéenekaay bi nañu keroog samedi la woon ci am ndaje mu secrétariat exécutif national APR doon def, mu àndoon ko waa këram yi. Fa la sàkkoo ci waa këram yi ñu def seen kéemtalay kàttan ngir défendre république bi. Fa la tànn it Farba Ngom, dénk ko lépp lu jëm ci organisation ak mobilisation ci biir APR. Source nañu 11 at yi mu def ci bopp réewum Sénégal, loolee la doon màggal moo ki gaayam, waaye ci ay dànkaafu, ay nappaate ki xuppaate jëm ci waaye Yewwi Askan Wi ak seeni manifestation, loolee la ñu gënoon a gis ca xew-xew ba bésub keroog. Bés bi Le Jour bind ne manifestation Yewwi Askan Wi, procès bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, Macky Sall wàllisi na ci géew bi. Lise ko nañu boole cekki di dànkaafu képp ku bëgg a turbale dëkk bi. Direct News xëy ak ñun ci ay nit yoo xam ne li leen ñëpp xamee woon moo di défendre Macky Sall, te jamono ji kenn déggu leen fenn. Yéenekaay bi nañu Abou Abel Thiam la, Alioune Fall, Souleymane Zil Diop, El Hadji Hamidou Kassé, Benoît Sambou, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Latif Coulibaly ak Yakham Mbaye. Thiam Mbaye, néew yi ñu doon sulli ci armée di Kolda yi, Libération mi ngi ñuy xamal ñi ko doon def ak li tax ñu ko doon def. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Enquête ba ñu ca def wane ne diggante 16 fan ba 19 fan ci weeru mars sulli nañu ci armée di Kolda yi ñetti néew. Benn waay bu ñu naan Amadou Diagne moo demoon ci beneen waay bu tudd Salif Balde ngir mu jàngal ko magie noire. Yéenekaay bi nañu dem ci armeel sulli fa ay néew yu bees, dafa bokkoon ca njàngale ma.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, ñu ngi leen di gërëm yéen nit ñi àndoon ak xibaaru 8 heures yi ak RFM. Ndongo yi ci Sénégal ak seen vacances su Pâques yi di bër gi nga xamante ni ñu ngi ko waroon tàmbali 31 fan ci weer wi di àjjuma ji nu dëgmal, dana ko ñor di léegi ba tey ci altine ji. Kon tey la ñuy dem ci bër gi bu ngoonee 18 heures ba 12 ci weeru avril. Li ko waral bokk na ca àtte diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko woote ci kanamu tribunal yu ni mel yi faral di ànd ak fitna, moo waral kilifa yi jël seeni responsabilité. Parents d'élèves di ndongo yi nga xamante di waajuru ndongo yi rafetlu bu baax dogal boobee jëm ci téye gune yi ba keroog 12 avril. Wàllu politique, Arona Coumba Ndoffène Diouf nekkoon ni jamono ministre conseil président Macky Sall, lu jëm ci wàllu troisième candidature àndu ca. Bu sañoon mu ne président Sall tegaat yëf yi ci suuf. Moom ci boppam nag, ex ministre conseiller, ne candidat lay doon bu keroogee 2024. État, opposition bi, ku ca ne am sa wàll ci réew meeg fa mu toll jamono yi, tension bu métti, dënn yu xat yi. Loolee ki ni gisee mooy Ibrahima Hamidou Deme. Ci weneen wàll it rafetluwul jàppee gi jamono yi mu gis ne bari na te justice bi faaw ñu daal di ko xoolaat, defaraat. Ci gis-gisu moom juge Deme, mu ngi ko xamee jamono li mu doon amalam ndaje doon ci fàttaliku rek bis bi nga xamante ni génnoon na ci justice bu Sénégal, justement pour ñaawlu mu ne boobee justice ak na mu doxeek nañu ko tënkee ci gis-gisam. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu ci am.
Produit yu mucc ay ay njëg.
Juge Ibrahima Amadou Dem ne muy état di opposition, ku ne am nga ci sa wàll lu jëm ci jàppee gu bari gi, rafetlu ko mu ne te it justice bu Sénégal jot na nag, jot na ñu daal ci amal yeesal. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
École bi la ñuy tàmbalee xibaar yeeg vacances su Pâques yu gune yi dañ ko daal di ñoddi ba tey ji. Ñu waroon ko tàmbali 31 ci weer wi, maanaam ajjuma ji di ñëw, waaye dañ ko mujj def tey ci altine ji ba bu keroogee 12 ci weeru avril. Li ko waral bokk na ci woolu gi nu wooluwaat njiital Pastef Ousmane Sonko ci diggam ak Mame Mbaye Niang, ca ñuy faral di gis ci jamonoy atte bi ay fitna ak yeneen. Bokk na kon ci li nga xamante ni moo waral kilifa yi doxale ni ngir sàmm njaboot yi. Dañu ci déglu sax Mouhamed Moustapha Diagne, moo yore wàllu communication formation ci ministère éducation. Ñu teewlu ko Jo Maroon.
Te gis nañ ñoo xam ni dañoo bëgg a utiliser école bi wala utiliser xale yi pour dugal leen ci yoo xam ne seen yoon nekku ci. Yu mel noonu su amee, ministère de l'éducation nationale da koy jël ay responsabilités am, xool li nga xamante ne bi mooy intérêt xale yi surtout, waaye intérêt jàngalekat yi, intérêt l'école bi, li nga xamante ni mooy indi sécurité ci école bi, mooy fexe ba yi yëngatu yëngu yi nga xam ni yoonu école bi nekk ci te nit ñi di bëri daan suñu kaw. Ah, bu loolu naree am, bu ñu daan ci kaw xale yi, daal ci kaw jàngalekat yi nga xam ni defuñu seen yoon nekku ci politique bi, ak personnel bi nekk ci école yi yëpp. Maa ni sagesse dafa recommandé ñu tëj suñu école, anticiper ci vacances yi, ba nga xam ni loolu di raam du dugg ci ñag bi, parce que ñu bëri fan gis nañu ni ñu ngi dem di génne école yi ci yoo xamante ni bile yoonu l'école bi nekku ci, ndax mbiri politique la.
Donc da ngeen di xalaat ne convocation bi Ousmane Sonko ci 30 fan, da ngeen ragal ne bu ngeen bàyyee ndongo yi mën nañ leen fekk foofu ci école yi?
Xam dafa am loo xam ñëpp a ngi koy gis fan yi. Am na école yu bëri dañ leen di déloger, te ñu leen di déloger, wax dëgg Yàlla, mbiri ku ne xam ne mbiri politique la, ndax yooyu ñuy wax ay mbiri politique la. Donc pour éviter que école bi dëgg-dëgg gaañu ci, xale yi gaañu ci, wala jàngalekat yi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci gaañu ci, wala personnel bi nekk ci biir école yi gaañu ci, li gën daal mooy ñu anticiper vacances yi. Donc bu ko defee, dëgg Yàlla, ñëpp école daal, suñu école daal mucc ci coow loolu.
Dogal boobee nag, association way juru ndongoy Sénégal rafetlu nañu ko. Dañu ci déglu sax président ba Abdoulaye Fane.
Xam nga, démb gis nañu ci réseaux sociaux yi. Mais comme ni ma koy faral di waxee rek, ñun dañuy taaxeerlu tey ba dal di am version officielle bi. Depuis démb ñu ngi ñuy demandé sunu avis par rapport à ça. Comme déjà officialisé nañ ko, mën nañ ci wax. Ñun ànd nañ ci. Parce que bu ngeen ko seetloo, fan yi passé jàpp nañ ci, paraît-il, ay jàngalekat ba téye fi aussi ay ndongo. Waaye nag ñu leeral ne c'était pas dans le cadre de l'école, du woon ci biir école bi. Ce qui veut dire que ñi nga xam ne ñi dañuy bëgg a grève dal di jiital loolu, ñun ànd nañu ci. Espace scolaire bu ñu ko polluer, bu ñu ko jël di ci dal di fii def seen wàllu politique yooyu. Li état bi def nag pour dal di toxal kii bi vacances yi, Pâques yi, ànd nañ ci également, parce que syndicat yi dañuy am lu leen autorisé ñoom ñu dal di def grève. Déposé woon nañ seen préavis de grève, d'accord. Waaye également aussi état, société bi moom moo ko jox ordre mu dal di fexe ba njàng meeg njàngale mi dal di jaar ci yoon, maanaam quantum scolaire bi ñu dal koy préserver. Bu état bi amee xalaat dal di décaler de 2 ou 3 jours, je crois que loolu aussi dañoo nekk seen rôle. Donc ñun, wax dëgg Yàlla, ànd nañ ci, te dina permettre au moins ayu bés bi di ñëw, bu ko defee quand même kenn duñu wax ne téye nañu jàngalekat wala téye nañu élève, bu fekkee ne ay événement am na, te ñaanuñu ko Yàlla. Donc vraiment loolu lañ si doon wax, te aussi di leeral ne lépp loo xam ne lii dafa ànd wàllu politique, nañu bàyyi, nañu préserver espace scolaire. Enseignant nag wala keneen, muy chauffeur wala muy journaliste buy def ay activité politique am par ailleurs, c'est une activité privée. Bu fekkee daf ko reporter dans l'espace scolaire, il faut war a enfanter.
Beneen secteur di wàllu justice ci Sénégal, wàllu yoon ak ñi nga xamante ñoo fay liggéey fas yéene ñoom waa Union nationale des travailleurs de la justice delloo buum ca boy boy ga ci wàllu grève altine tey jile, di wéy di ñaawlu ñu ne pataaraluk jëwriñ ji nu bootu ci seeni revendication di ay tawat ak jàmbat yi nu ko yeggee. Ñu fàttali ne jàmbat yooyu bokk na ca lañu bëgg ñoom yooyu liggéeykat mooy ñu daal di kon jox ay ndàmpaay dëkkuwaay liggéeykat yi ak it reclassé administrateur de greffe yi. Maître Abdoulaye Mboup, njiital Union travailleurs de la justice, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Cela fait 2 semaines ñu nekk en mouvement de grève, mais jusqu'à présent l'autorité, en tout cas le ministère de la Justice, amagul benn saafara boo xam ne jëm na ko ci. Naam, jëm nañu Le directeur des services judiciaires ak le directeur de cabinet du ministre ak le secrétaire général du ministre daje nañu ñun semaine bële passé, waaye nag ca ndaje boobu ñu def, amul lenn loo xam ne de concret loo xam ne teg nañu ko ci suñu loxo. Donc ñun ñu jàpp ne nag c'est une façon vraiment de en fait de nous bluffer. Bi ñu waxtaanee ak suñu base, ñoom ci lañ ñu lii nag du loo xam ne mën nañ ci sukkandiku ba teg xeex bi ci suuf. Loolu moo tax ñu continuer suñu grève. Récemment aussi également amoon na ko comme quoi que loolu suñu secrétaire général moo ñu ko wax que ne ministre de la justice bëgg nañu gis, waaye rendez-vous boobu ñu joxoon aussi respecté wu ko. Bon, ñu jàpp ne également loolu tamit xeetu manque de volonté la. Ñu continuer ci suñu xeex bi ñu nekk. Parce que faire fonctionner le secteur public de la justice, loolu responsabilité ministre de la justice la. Bu ko neexoon suba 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 mu yem fi. Loolu day fekk rek mu woo ñu, am lu mu teg suñu loxo loo xam ne vraiment mën nañ ci sukkandiku.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique ak fi nekkoon jamono ministre conseiller président Macky Sall, Arona Coumba Ndoffène Diouf, gis-gisam ci wàllu troisième candidature bu président Sall am déet, bu sañoon mu ne du ni doxale, maanaam tegaat ndëndëm ci weneen wàll it. Mu xamle moom Arona Coumba Ndoffène Diouf ne candidat lay doon ci élection palak njiitu réew 2024. Ñu teewlu kook soxna Ndeye Mati Dieng.
Man ci li ma gëm mooy Macky Sall jeexal na, même su forcé affaire candidature basée sur le Conseil constitutionnel, la constitution et cetera. Mais tous nos présidents suñu bindu constitution, seen intérêt la ñuy jiital ci constitution boobu. Te nee naa leen kilifa bu toll ni Macky Sall taxaw ci kanamu àdduna bi yëpp, ficelé naa mon mandat à 2 ans, moo ñu taxoon a xeex Ablaye Wade, xeex doomam, xeex région, moom muy dellu si di def li nga xam ne moom la moo taxoon ñuy xeex Ablaye Wade. Donc man attaqué wu ma président Macky Sall ci affaire est-ce que mun na ko, constitution bi may na ko. Faux débat la. Le vrai débat mooy moom moo fi waxoon c'est fini, c'est suffisant. Même su defoon un mandat, ne man un mandat laa def, foofu laa yem, dellu si waat bugg a def deux mandats, dañ ko ne ñu suñu doom yi lu ñuy roy li kilifa la respecté li mu waxoon. Man nag musu du ma ko jàkkaarloo moom mukk ba sëg. En 2012 daf ma woowoon pour deux mandats yi ñu doon xeex Ablaye Wade. Xeex nañ ko ba noppi, Ablaye Wade dem na, ñu jël nguur gi, ñu bëgg a dellu si waat ci li nga xam ne moom la ñu doon xeexee Ablaye Wade. Loolu man bokk. Réew mi day tàkk du tàkk ak instabilité, réew mi Yàlla moo ko yor te jàmm rek. Waaye nag ñun mun nañu par les urnes li ñu defoon Ablaye Wade, woon ko ne d'accord ñu ci. Te loolu commencé nañ ko woon ci communal yi, municipal yi. Faites la lecture des résultats municipaux, législatifs, vous verrez le Benno Bokk Yaakaar est en chute libre te dara dootu ko yëkkati.
Arona Coumba Ndoffène Diouf. Juge Ibrahima Hamidou Dème moom ñaawlu jàppee gi jamono yi ñeel ay citoyen bokk ci opposition bu Sénégal, du lu mu rafetlu benn yoon. Moom président bu parti Ensemble pour le travail, l'intégrité et la citoyenneté, joxoñ ci nag justice Sénégal ak na muy doxee. Moom gis na ni daal faw ñu daal ci amal ay yeesal boobee justice dig yoon ci réew mi. Ci weneen wàll, tension bi fi génnewu ci état beeg opposition bi yëpp, ku ne am ko ci sa wàll. Mu ne mu ngi ko xamle yooyu kàddu jamono yi mu doon def anniversaire ko génnam ci biir justice bi, maanaam ak bàyyeem, doon ñaawlu doxin wi. Cheikh Anta Diop.
Juge Hamidou Dème jiite parti bi di Éthique, di Ensemble pour le travail, l'intégrité et la citoyenneté, jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, doon indi leeral ci lu tax mu taamu génn ci 26 fan ci weeru mars bi.
5 at ci gannaaw ci laa teggi woon samay ndombol tànk ci justice, ci biir magistrature. Lu ñu ko taxoon a def nag, ñu bëri xam nañ ko, mooy dañoo taxawoon ci justice bi nga xamante ni moomul boppam. Léegi nag situation boobu, 5 ans plus tard, dañoo gis ni amélioré wul. Mën nañu wax sax dëgg Yàlla manque d'indépendance justice dafa gën a garaaw.
Hamidou Dème yokk si ne.
Loolu nag moo li mu indi mooy léegi justice bi dañ ko contesté, dafa dem sax ba dañ koy naax saayal. Te su ngeen xoolee actualité judiciaire bi nga xamante ni moom la ñuy dund nii actuellement, gis nañu ni am na benn usage excessif, mooy lu ëpp dayoo par rapport ak ay topp yi ñu topp ay nit ak ay arrestation. Waxuñu ni nag ku def lu bon waruñu la topp.
Moom mii nekkoon ab juge ba démissionné woon, nee na lenn rek la ñu war a def: càmbaraat bu baax justice ni muy doxe, indi yeneen i ponk.
Jàpp naa ni ci lii nga xamante ni moom mooy réforme yi ñu war a indi, justice daf ci war a nekk priorité.
Lu jëm nag ci wàllu politique ci réew mi jamono yi ak yëngu-yëngu yi, juge Dème lii la ci xalaat.
10 weer moo des ci élection yi. Nit ñi war a xool parti politique yi di jongante ci ay programme, candidat yi ñëw di xalaat, ku ne di wax man nan laa war a yoree réew mi. Léegi violence moo fiy régner en maître.
Hamidou Dème mi ngi sàkku nag ci ndaw ñi ñu ànd ak dal, jàmm ci réew mi, ndaxte fu jàmm amul de Am réew du mën a.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Wan nga jógee ak sa neex deret.
Ah man de, xam nga alaaji, tubarkal.
Aja, bismillah.
Joxe ji door ak football bi, alaaji. Ak équipe bu yi nekk si Ligue 1 Sénégal, démb jongante bi gënoon a fës doxoon diggante Casa Sport ak waa Génération Foot ca Ziguinchor la woon. Mu nekkoon 15 bi journée. Dañoo tëwoo ñoom ñaar ñooñu, ku ci nekk am nga benn ci sa kangi morom. Ansou Diadhiou mooy kii tàggat waa Casa Sports yi nii xale mi dinañ seen kim kattan, wante gone Génération Foot yi itam dañoo indi ay feem yu bees.
Ñu ngi am ay regret ci position bi ak ci ñaari point yu ñu bàyyi mu jàll, parce que ñun ñoo ko woon fii début saison que à domicile carton plein la ñuy def, match bu nekk il faut ñu gagner. Mais malheureusement ñu ngi ñëw, ñu ngi nii jàll suñu deuxième match nul bu ñu def à domicile, li nga xam ne du lañ doon xaar. Mais tamit lu ñu mën a wax rek mooy tey am nañ adversaire bi nga xam ne xamoon nañu bu ñëwee daf ñuy xaar pour mu fu ñuy def erreur mu nax ñu dugal bi. Boo seetluwee match bi noonu la demee, jot nañ am ay erreur yi nga xam ne ñu def, mais après rectifier nañu. Ba tax na tey lu ñuy mën a wax rek mooy xale yi gàcce ngaaraam, parce que jël nañ jot bi ñu yeewu égaliser ba pare dominer match yi ba mu jeex. Donc am naa yaakaar ni bu ñu continuer ci lii dinañ ci mën a am dara. Mais luy gën a tax ba mënuñu am rythme, parce que dañu toog presque un mois joué wuñu. Ay benn match lañ ci joué bi mooy suñu deuxième match ci mois de mars bi. Amuñu automatisme yooyu noonu yu ñu doon xaar ci équipe bi, mais dañ ciy continuer liggéey. Comme championnat bi reprendre na, dañuy adapté wu ci li nga xam ne loolu moo fi nekk.
Ñu déglu léegi entraîneur bu Génération Foot di Balaji Ba ni nag ñoom du nekkoon ay jamono doonoonu jongante ndax seeni joueur dañu nekkoon ci équipe nationale. Léegi la ñu bëgg nag mooy ñi leen jiitu ñu dàqante ak ñoom ba dab leen, bu ñu mënee roppi ñu roppi leen, te lu ñu am rek yóbbu kër ga ndax seeni poste ak seeni ay poñ gën a duun. Balaji Ba mooy tàggat Génération Foot.
Ñun bi ñuy ñëw fii dañu doon wut si 3 points, parce que dañu ñàkk ay points. Ñun dañu am tardé ci championnat bi, fi ñu nekkoon du suñu place, kon dañu doon wut ay points. Yàlla may ñu ñu am ñaari match yi ñu am ay victoire. Après bii ñu ñëw am match nul. Tey ku ñëw Casa, Casa c'est une équipe boo xam ne ñàkkagul pratiquement à domicile. Sooy xool match championnat, ñàkkagul à domicile. Kon soo fi jëlee un point, lu baax la.
Ñu jàpp si yeneen jongante yi ni équipe bu Pikine bi dafa tëwoo ak waa moom moo dóor Pikine, moo daan Gorée 1-0. Tëwoo ji dafa dox diggante Stade de Mbour ak Sonacos, foofa ndam demul ndam dikkul. Linguère itam ca Ndar dafa tëwoo ak waa Jàmbaar, ku ne am nga benn sa ka ngi morom. Jongante bi waroon dox diggante Guédiawaye ak waa Dakar Sacré-Cœur amul ndax arbitre ya danoo mer, danoo jàpp ni bu ñuy dem ci yenn terrain yi dañ leen fay indil ay jafe-jafe, di leen bundu xataal. Moo tax ba seen njiit bi lankoon ni arbitre du ñu dem, boo tax match boobu léegi kenn mujj ko jongante ci dimanche ji. Si wàllu football bi tam, jàpp leen ni équipe nationale bu Sénégal yegg na bés ni démb foofee ca réewub Mozambique, ca dëkk bu ñu duppee Maputo. Ñoom nag ëllëg ci 4 waxtu la ñuy fas yéene amal seen jongante ak équipe bu Mozambique boobu mu bokk si ñeenteel bi journée bi ñu natt ñi war a dem ci Coupe d'Afrique bu war a xewee ca Côte d'Ivoire ne gën ni atu dëwën. Sénégal nag moo jiitu si poulam ndax dafa am ñetti jongante, am ca ñetti ci ndam. Bu daal leen dóoree foofu sax mbaa mu am benn poñ, daal di kon amal qualification. Loolu nag 4 waxtu la. Ëllëg itam ci 6 waxtu, équipe nationale U23 bi mooy olympique yi daan amal seen match retour seen diggante ak ñi di waa Mali ca Bamako. Jongante boobu tam Sénégal moo dooroon fii ci Ndakaaru 3 bal si 1. Foofu nag foog ñu dem seetali liggéey bi, duma leen mbaa ñu am benn poñ ngir mën a daal di rek qualifié ci Coupe d'Afrique bi war a xewee ca Maroc bu ñu jagleel ko U23 yi.
Macha Allah, seeni taxawaay ñu leen di ñaanal it ay ndam foofu, donte dañuy jouer ca seeni dëkk.
Waaw, xam naa ni jongante yi nag moom bu nekk bu gone yi U23 yi boobu mooy gën a métti. Ndax dañoo dóor Mali 3 bal si 1. Te Mali xam nañu ñaari bu fa Sénégal demee, ay jongante yu xaw a xat lay doon ci ñoom. Du ñu leen may dara. Waaye xale yi nee nañu seen i mbagg dëgër na te dinañu lu ñu leen teg.
Te jiitu nañu leen quand même.
Waaw.
3-1 quand même, c'est pas rien.
Waaw, ñett ñett.
Léegi xanaa ñu def ñu bétonné rek, ngeen ko tuddee bloc bas la xaw ma.
Alaaji, li ma jàmm la.
A xam ñu daal di kon egsi ci wàllu reportage bi. Ci ñu gën a xamee ci ndogu geeg café yeeg yooyu. Danoon nemmeeku ci koñ yi gone yi wax dëgg Yàlla yéwén lool. Bu ndogu jotee ñuy dal di baaxee mbokk yi nga xamante ni seen i yoxo jotul ginnaaw, wala ñu ndogu fekk ci mbedd mi sax, ay ndogu yu am solo loolu. Taxawaay la vraiment bu nu war a rafetlu ci wàllu solidarité. Reportage yu Salamata Ousmane Diallo.
Ay xaleel, mag ak ndaw, ñoom ñoo daal di ñëw wër ak lu café gi daal di nekkee fii ci quartier Chavanel. Kenn ku ci nekk ci ñoom di ñëw di wut si dute wala café ngir daal di mën a am lu ñu ndogoo. Abi Diop ngay daal di rafetlu li nga xamante ni si ni ndawu quartier bi ñu ngi koy daal di amal.
Dama gis ni que baax na parce que am na ni nga xamante ne amuñu moyen.
Lu toll ci ay at yu bari ñu ngi koy daal di def, di Jox ndogu ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo ko daal di yittewoo. Laxat Ngom ñu fekk ko ci diggante ñaari mbana, benn bi am café, beneen bi daal di am kinkiliba. Mu ngi téye ci loxo bi benn potu ndaal boo xam ni moom lay daal di séddale.
Buñ ko commencé def da yàgg na moom, suñuy mag ñoo ko doon def. Jublu si am ci Yàlla rek, parce que am na si ñoo xamante ni tey amaana seeni ndogu du matee noonu comme niñ bëggee mu matee ko. Tey ñun lii rek lañ mën a def pour jàppale leen.
Lu ko sorewul dara, beneen groupe ndaw xale yu góor daal di toog di wër benn mbana café. Fii nag sikar yi moom moo ñu fi daal di teeru. El Hadj Gueye mu ngi daal di yor leket bu am weccit di sax ma jàll, mu ngi daal di wax li ñuy faral di séddale comme ndogu.
Jaamu Yàlla rek, xam nga social, xam nga tey jii am na ñoo xam ne dañuy nekk si oto yi, duñ am temps ndogu seen kër. Nii lañ mën a rombee ni gars yi mën nañ jox kaas café, jox leen ndogu, mën nañ defar ay thon wala mburu beurre wala mburu soxla ak kaas café, ay tufe ak ndox.
Séddale ndogu ci mbedd yi ak yenn ci ay njaboot yi nga xamante ni si dañ ko daal yittewoo dafa daal di nekk ak acte social boo xamante ni si ni quartier yu bari léegi dañ koy daal di amal. Ndaw yi koy daal di teg ñoom daal di wax ni li ñu mel danga koy daal di def ak mbégte, te lañ ciy xaar rek mooy fay ak sunu boroom. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane, ñu koy jaajëfal di leen leeral ni diirab weeru koor gi yëpp wàllu reportage ci wàllu koor gi mooy daal di wuutu seen chronique culture. Ñu may rek xam naa ñoom Anna Rocha ak Soxna Fama ñu dallu ba fi léegi njeextal weer wi, incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay.